Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 165, numéro 165 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey rek ñoo ngi woon ci histoire saxaaba yi, ci bëgg giñ bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ñuy indi histoire yi mooy wane ne kat liñ bëgg muy doon xaritoog borom bi tabaraka wa taala, lañu koy jox yoon wa wii la. Lii ñu koy jox nag, ñii fii lañ ci tolloon. Bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal ñu suñu bopp, gënal ñu suñu alal, gënal ñu lépp, topp ko gënal ñu topp ko man di doon, sunnaam gënal ñu leneen lu man di doon. Loola moo ñuy jox xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Loola moom képp ku la ci gën a farlu rek dalay daal di raw. Loola nag fii la ci saxaaba yi tolloon. Ñu joxewaat ci yeneen misaal. Ca Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem, booba yoruñu ay fas yu matale, tuuti ay fas lañ yoroon ak tuuti gëléem, kon waruwaay yi matul woon. Moo tax yonent bi dafa séddale woon affaire yi, nga xam ne dafay boole ñett wala lu ko ëpp ñooy awante aw fas wala ak gëléem. Xam nga ne Badar ak Madina xaw naa xëcc tuuti, nga xam ne bu kii waree ñaar ñi dox, noonu lañ koy def di ko awante, wala boog ñaar ñi war kenn ki dox, ñuy awante noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de manoon na ne moom mooy yonent bi, mooy kilifa ñépp. Manoon na ne moom kon moom fasam wala gëléemam moom kenn du ko awanteeg moom, moom dong moo koy war. Waaye déedéet, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul doxale noonu de. Moom mbir mi li nit ñi def rek lay def. Moo tax Dafa jël yeneen ñaari saxaaba yoo xam ne mook ñoom ñooy awante, muy Abu Lubaaba ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Ñoom ñaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy awante génn gëléem, nga xam ne bu kii waree ñii dox, buñ demee ba ci kanam keneen war, ñeneen ñi dox. Abu Lubaaba ak Ali ibn Abi Talib bëgg a bañ loolu, bëgg ñoom ñu dox lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di war. Ñu daal di ko koy proposé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: yéen de gënu leen maa dëgër, te it nekkul ne dama leen a gën a doylu ci tuyaaba ji, maanaam li ngeen bëgg ci tuyaaba moom laa gën a bëgg, te bu dee ne wàllu dëgër rek maa gënu leen maa dëgër. Noonu la ko bañe. Xoolal fii ñoom saxaaba yi fi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll, ñoom day bëgguñu mukk di war, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox, ànd ak li tukki bi sori sori, pare nañoo dox lépp, pare nañoo dox lépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a nekk ci noflaayam, maanaam lépp luy coono ñoom ñu jël ko. Kon wuutante bi moom ñoom parewuñ ko woon a nangu. Waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it nim xëre ci tuyaaba, waaye nim xëre woon moom it ci lépp luy loo xam ne luy noppal saxaaba yi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ne lépp lu muy digle moom moo ca jiitu. Lépp lu baax du wax nit ñi dem leen def toog de, déedéet, moom day ànd ak ñoom jiitu ca nekk ca. Moo tax moom ab royuwaay la. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Suñ borom bi ne defal naa leen ci, am ngeen ci yonent bi royuwaay bu rafet. Royuwaay nag du koo xam ne day nekk ca gannaaw naan def leen, waaye mooy kiy jiitu di def nit ñi gis, kooku moo mën a doon royuwaay. Looloo tax dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee xool lépp moom da ngay gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jiite di def. Bi ñuy tabax jàkkaam ji moom moo jiite di tabax, nit ñi tabax, di ànd ci jàpp ci jël ci xeer yi fii gas maak lépp moom moo ciy ànd, saxaaba yi ànd ak moom. Kon ci biir liggéey bi di poussière comme ñëpp, di jël ci xeer yi comme ñëpp, di ànd ci suuf si comme ñëpp, di taq ci ban bi comme ñëpp. Ca xeexu xaswatul ahzab, xeex boobu nga xam ne dafa laajoon ñu gas benn pax, moom la ñuy tudde xandaq, pax mu rëy moo xam ne day gudd lool, bunt yi nga xam ne Madina fas fi la ko mën a duggee yépp, pax moomu da koy sakk, maanaam da koy pax moomu dafay romb ba nga xam ne ñële bu ñëwee duñ mën a dugg si. Guerre booba la ko waraloon mooy Uhud bi mu jàllee ak yeneen yi fi am amaat noonu, yéefar yi dañoo dajaloo waat ne léegi daal nañ dem dajaloo ci ni mu gën a mate rek attaqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faagaagal ko mu jeex tàkk. Nañ leen indil ci mbooloo loo xam ne moom buñ agsee dañuy ñëw rek raafale Madina mu jeex. Mbooloo moo xam ne ëppee nañ li nekk Madina ay nangami yoon lu bare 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 bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu diisoog saxaaba yi, am ci saxaaba bu ko jox système boobu muy Salmaanul Farisi, war ne ko ñoom day ci seen réew ya yu mel nii bu daan xew nga xam ne maanaam ñi lay xeex si dañoo bari bare bare goo xam ne yow mënoo leen a accueillir, dañ daan gas am pax moo xam ne day dox suñ digganteeg ñoom, ñoom duñ ko mën a bët. Ñu daal di def système boobu, ñu gas pax mooma, moom la ñu tudde xandaq. Yéefaree bi ñu agsee gis pax mi mënuñoo jéggi pax ma, ñu toog foofu campé fa, yàgg nañ fa lool ba suñ borom tabaraka wa taala moo leen fa dàqe ci ngelaw lum yabal, fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawha.
Pax moomu nag biñ koy gas dafa fekkoon mu doon jamono joo xam ne ab xiif daa am, ñàkk am, waaye ab sedd it am. Kon ci jamono ju metti lañ ko doon gase. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale ko saxaaba yi, maanaam diggante sàngam ba diggante sàngam, groupe sàngam ñoo koy gas, diggante sàngam, noonu la ko séddale. Moom ci boppam da doon gas. Allahu akbar, nii la njiit di mel. Moom ci boppam dafa doon gas comme ni saxaaba yi doon gase. Ci guerre yi it même chose, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee ci guerru Badar bii ak yeneen guerre ya ca des, guerru Uhud nettali woon nañ la ko fa daloon, yeneen guerre yi ci des yépp moom ci boppam moo koy jiite. Te sax nag bu laajee xeex day xeex. Moo tax guerru Badar bii xeex na fa xeex bu metti. Ali ibn Abi Talib moo koy mi ngi koy nettali, nee na keroog guerru Badar amul kenn ku ko fa gënoon a tar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw ay ci kaw yéefar yi, maanaam ni mu doon xeex ak yéefar yi, nga xam ne ci ñi jiitu woon sax di xeex ca la bokk. Ndiki noonu yeneen i guerre yoo xam ne xeex na fa xeex yu metti. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon jàngal nit ñi, wan ne mbir mi da ngay jiitu ñu di la roy. Lu baax li yow mi koy digle, fexeel ba bu la ca kenn jiitu, yaa cay njëkk. Bul di yabal gaa yi yow toog, déedéet. Bul di digle te doo def, déedéet. Bul di woote bu nit ña wuysee ba nekk ca yow nga dellu gannaaw, déedéet. Lu baax li ngay woote, lépp lu baax yow mi koy woote nekkal ca kanam, jiitu ca di ko def, nit ñi topp la. Bu dee julli ga, ñëwal nga jiite, yaay boroom xam-xam bi, yaay kiy woote, yaay ki bul ruusaandu, ñëwal nga jiite nit ñi, yaay jiite mbooloo mi. Bu dee ca jàng ma, bul wax nit ñi ñëw leen jàng baax na ci te yow doo jàng, déedéet. Yow yaay jàng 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 ba mën a ñëw sax toog, nit ñi ñëw wër la nga toog di leen jàngal. Bu dul loolu it, yow sa bopp jëlal say këyit ak say téere ak say àlluwa, ñëw toog ci jàngukaay bi nga jàng comme ni ñëppi jàng. Benn moom nga mën a jàngale, yaay jàngale, wala yow sa bopp mënoo jàngale, ñëwal jàng si. Bu dee ci liggéey ba noonu, bu dee ci jihaad ja noonu, leneen lu man di doon noonu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee ak saxaaba yi. Ba tey bokk na ci histoire yi amoon foofu, saxaaba yi di ci wane seen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Badar bi mu jeexee, ñu jàpp ci yéefar yi ñu bari yóbbaale Madina, ñoo xam ne toll nañ ci 70. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ne ñii ñu jàpp nañ rafetal jëme ci ñoom, maanaam bu leen kenn def lu ñaaw. Dafa am ci ñi ñu jàpp koo xam ne moom mbokk la woon ci Mus'ab ibn Umayr, maanaam moom mook Mus'ab ibn Umayr ñoo bokk baay. Mus'ab ibn Umayr mii ci boppam moom moo ko jàppal boppam, parce que affaire bi affaire yu diine la, comme que kee ci kéefar la nekk, kii nekk ci jullit bi, moom xoolul nu mu koy raawaleeg yooyu de, moo ko jàpp. Bi mu ko jàppee yor ko mook beneen waay boo xam ne ci waa Ansaar la. Waaye bi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nañ rafetal jëme ci ñoom, Mus'ab ibnu Umayr moom ak waayam jooju nga xam ne ci waa Ansaar la, dañ daan def buñ tegee seenub añ wala seenub reer, ya gën a baax ci añ bi mooy mburu meeg yu mel noonu yi nga xam ne daal moom la ñuy gën a soxla ci ndab li, moom lañ koy jox. Ñoom nag ñu lekk yeneen ya nga xam ne soxlawuñ ko, comme tàndarma jeeg yooyu.
Maanaam dañuy xool ci ndab li li ci gën a wëloore, nga xam ne ñoom buñ doon lekk tey loola lañ gën a soxla. Tey bu doon ceebu jën dañuy jël jën ji jox ko, ñoom lekk ci ceeb beeg naajo jeeg ñoom seen yooyu. Noonu lañ doon def. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo leen dénk ñii, ñu bëgg a matale ndénkaane li ba léegi kii mu leen dénk sax moo leen di gënal seen bopp. Ba la gën a foor ci lekk gi sax moom lañ koy jox, ñoom daal di toog. Ñii ñoo fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci histoire yooyu, Abdullah Ibnu Rawaha ab saxaaba la. Abdullah Ibnu Rawaha da doon ñëw ci jàkka ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba, daa di ne toog leen. Bi muy wax toog leen, taseeg Abdullah ibn Rawaha di dégg ca bitti jàkka ja toog leen googu, fam taxaw rek mu daal di toog foofa ca naaj wa, mu toog foofa. Subhanallah, lu tax mu toog foofa? Ndax toog leen gi mu dégg rek. Moo ne yonent bi de ñi ci jàkka ji la doon waxal, waaye moom fa mu ko dégg rek fa la daal di toog, daal di jëfe ci ndigal gi, ndigal li ca saasa. Noonu lañ meloon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfe sunnaam. Lépp luñ leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax daawuñ ci teg baat. Lépp luñ masaan xam ne nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe daawuñ ci teg baat. Ñoom daal li ñuy déglu rek mooy yonent bi def na, def nañ, yonent bi bàyyi na, bàyyi nañ, yonent bi lii la bëgg, bëgg nañ ko, yonent bi bëggul lii, bëgguñ ko. Foofu la leen sunna tolloon, digali yonent bi foofu la leen tolloon. Moo tax Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ab bunt boo xam ne ci jàkkaam ji dane woon bunt bii de bu ngeen ko bàyyiloon jigéen ñi, maanaam ñu fi awe. Abdullah Ibn Umar keroog la gëj a dugg ci bunt booba ba keroog mi mu faatoo. Comme ko yonent bi nee na bunt bi nañ ko bàyyee jigéen ñi, moom duut fa aw. Keroog la fa gëj a dugge ba keroog ni mu faatoo. Yàlla nañu Yàlla may li mayoon saxaaba yi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunnaam, àggale ñu fa mu leen àggale, may ñu ñu doon ay xaritam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب